Waaw, tout droit sama gars yi, demi-finale yaa ngi noonu de. Ñaari demi-finale yaa nekk ci géew bi. Batista 2, Aïdara bu Yène. Deuxième demi-finale wala boobu mooy deuxième demi-finale, premier demi-finale diggante Mbaye Tine la ak Mbine Ndiol Joal. Arbitre boo ci boole toog mu baax de. Waaw, wala ngay may distance mbër yi ñu seetaan. Demi-finale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Waaw, ñoo ko déggandoo de ndeysaan. Mbaye Tine, Mbine Ndiol, Aïdara bu Yène, Batista. Aïdara Batista. Waaw, Aïdara Batista. Aïdara daa bëgg a forcer Batista. Dafa mel ni Aïdara mi minul Batista bu baax. Waaw, Mbine Ndiol, Mbaye Tine, Mbine Ndiol. Plaqué ndeysaan. Mboot, waaw, Mbaye Tine daan na Mbine Ndiol. Mbaye Tine daan na Mbine Ndiol Joal. Waaw, demi-finale la ndeysaan. Mbaye Tine qualifié na finale.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give me goal, camera man.